Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal Wolof. Vidéo tamit nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la, comme ni ngeen ko gisee. Voilà, vidéo courrier AdSense la, am quelques courriers yoo xam ni ñëw na fi. Xam naa balaa ñëw ci courrier nag, li ñuy def mooy di souhaiter ñëpp màggalu jàmm, waaw, màggal 2025 jàmm, ñëpp dem ci jàmm, wàññeeku si jàmm. Voilà. Bu ñu jógee ci loolu, day ñëw ci li nga xamante ni peut-être laal na tuuti youtubeurs yi, pas indirectement mais tuuti, parce que bu yàggul gis ngeen gouvernement bi génn di joxe benn plan bu ñu tuddee plan de redressement économique. Voilà, xam naa nag mënoon nañ ko tuddee plan de fiscalisation nationale, parce que redressement bi yëpp ci ay taxes yoo xam dañ ko war a teg ñi nekk ci réew mi la. Kon mun nañ ko tuddee rek daanaka plan de fiscalisation. Loolu moo doon gën a jub que plutôt de redressement. Voilà, parce que réew moom yaakaar naa redressé ko du yomb. Voilà, mais nag plan bi ñu teg moom, fiscalisation lañ ci gën a gis. Bu fekkee rek fiscalisation mooy dagg ay taxes ak ay impôts, plan bi fiscalisation la. Voilà, léegi nag ci loolu dégg nañ ci loo xam ne peut-être concerné nañu tuuti rek. Voilà, loolu mooy lan? Muy influenceurs yi. Te bu ñu nee influenceur, am na youtubeurs yoo xam ay influenceurs lañ. Voilà, dina am ay xool, gouvernement bi dina xool nu muy def ba ñuy fexe ñuy fay. Loolu nag man la ma si yàgg a wax rek laa si wax, muy man gisuma ni lu garaaw la. Voilà, donte nag influenceur, le patron des influenceurs moo ne dañuy dagg influenceurs yi ndaw yi. Ki nga annoncé moom mooy patron des influenceurs, mais xam naa ku ko ëpp influence ci Sénégal actuellement gisuma ko. Kon mooy le premier influenceur. Voilà, nee na nag yeneen influenceur nekk ci réseaux sociaux yi, TikTok yeeg yu demee noonu ak yu YouTube yeeg yooyu, réseaux sociaux yi rek, dina am lu ñu leen di dagg. Loolu nag ngeen bàyyi xel, xam naa nag du nekk loo xam ne nag luy am daar daar la, parce que techniquement maanaam annoncé ko, dañ ko annoncé rek, mais du loo xamante ni daar daar nii dañ koy appliquer, parce que lu naqaree appliquer la. Voilà, loolu la, parce que réseau yi dafa nekk ay réseau yoo xam ni Sénégal moomuñu ko. Loolu nag léegi def ko noo xam ni da ngay fexe dagg ay taxes yoo xam ni loolu dafa am ay liggéey yu rëy, yu yaatu, yu mujj, yu jiitu ak firme yooyu ba pare balaa loolu di mën a nekk. Léegi nag bu ñu demoon nag ba am loolu day nekk, mu dem ba ñuy war a def ay fiscalité wala ay taxes ci li nga xamante ni moom mooy youtubeurs yi, loolu man gis naa ni lu baax la. Ci kaw mu nekk youtubeurs yépp ñu fexe ñu def entreprise, ay entreprise individuelle, maanaam liggéey bi ñuy liggéey muy création de contenu tam ci TikTok, ci YouTube et cetera, état bi reconnaître ko comme liggéey. Mu nekk nit ñoo xam dañoo créer seen auto emploi, am seen kayitu entreprise comme di liggéey. Li ñuy gagné, ñu wax seuil bi. Par exemple tey ku egg par exemple 300 000, di nga commencé di fay par exemple benn pourcentage. Comprendre nga? Yaa da nga koy déclarer, parce que système Sénégal da ngay déclarer, comprendre nga? Voilà, impôt fii Sénégal nit ñi ñooy dem, day dem déclarer pour fay. Su boobaa da ngay déclarer pour fay. Bu boobaa loolu lu baax la, parce que day nekk lépp dañ kaa teg ci yoon. Loolu wàññiwul dara quoi. Voilà, parce que état bu lay dagg tam, buñ demoon ba koy def dagg tamit, doo liggéey li nga liggéey yëpp ñu ne ko tungaañ yóbbu. Non, non, dañ lay dagg rek benn pourcentage. Te loolu, comme ni ma wax, bu ko accompagnement jiitoo boo xamante ni dañuy encadrer secteur réseau yi, secteur création de contenu et cetera, dina nekk loo xamante ni avantage lay nekk pour créateur de contenu, parce que dina nekk loo xam ne dinañ ko normer au moins. Voilà, te loolu lu am solo la. Moo tax bu nit ñi di xool dagg bi rek, mais dañuy xool des fois avantage yi ma nekk ci ginnaaw loolu. Voilà, te dagg bi tam kenn du yóbbu sa xaalis yëpp, da ngay fay rek. Déjà impôt ñëpp a ngi koy fay. Voilà, xëy na beneen taxe supplémentaire lay nekk, mais déjà impôt ñëpp nga koy fay. Fi mu ne da ngay gis des fois ku toog ci télé bi ne waa Sénégalais duñ fay impôt, dañoo war di fay impôt. Waaw, da ne nangam jaaykatu nangam yi duñ fay impôt, waaw, mécanicien yaa ngi nii duñ fay impôt, menuisier yi duñ fay impôt, dañoo waroon di fay impôt, nangam nangam. Nit ku dul fay impôt moo yeewoowul Sénégal. Loolu moo gën a leer. Nit ku dul fay impôt yeewoowul Sénégal. Liir bi juddu tey sax commencé naa fay impôt, parce que bi mu juddoo, avant bi yom 7 jours ñu war ko ngénte, dem nañ commencé ko nduggal, di ko jëndal ay yére, di ko dem jëndali lu ñu ko war a toggale jour ngénte bi. Loolu ñu ko jëndal yëpp, lépp loo xam dañ ko si import, dañ ko importé, bu jógee mu jógee beneen dëkk ñëw fi, loolu am na fiscalité bu ci am, teg nañ ko. Li ci lu mu gën a tuuti gën a tuuti dina am 18 % bu ci état bi dagg. Soow ba ñuy wayale jour ngénte li, sunguf mee bañ ko defaree, defaruñ ko Sénégal, dañ ko importé. Am na taxe bu ñu ci dagg avant muy dugg ci réew mi. Après taxe boobu day répercuté wu ci yow consommateur bi bi ko jënd. Comprendre nga? Nag bañ rey ci ngénte wala xar bi, dañ koy dundale ay kii, ay ripaas ak ay affaires yooyu. Te yooyu dañ koy importé, mboq bi dañ koy importé beneen dëkk, mu fay taxe dugg fii. Lépp loo utiliser loo xamante ni dafa jóge bitim réew wala Ñu koy defar fii, mais liñ koy defaree, matière première ba jóge bitim réew. Yow mi ko jënd, consommer ko, fay nga impôt, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. Boo fayee courant, fay nga impôt, TVA baa ngi si. Boo fayee ndox, fay nga impôt. Lépp loo mënti fay, fay nga impôt. Loo laal impôt la. Voilà. Léegi nag impôt bi nga xam ni maanaam TVA la, ak impôt boo xam ne dañ naan taxe boo xam ne TVA, ak taxe boo xam ne dañ naan impôt la, impôt sur le revenu et cetera. Loolu mooy wax, maanaam dañ koy utal ay tur pour mu woyof ci nit ñi. Maanaam ñu ne la TVA 18 %, impôt sur le revenu nangam, bu subaa ñu def la beneen taxe tudd ko, mais lépp impôt la, lépp taxe la. Taxe mooy impôt, c'est la même chose. Dañ ko utal ay tur yu wuute ak nangam yu wuute rek, mais à la fin de la journée xaalis buy jógee ci population bi la di dugg ci keesu état bi. Moo xam mu tudd impôt, moo xam mu tudd taxe, ak nu mu mënti tudd, loolu tur la rek, tur bu ñu koy ngéntee la pour nit ñi mën ko accepter. Ñu dagg la fee 5 dërëm, dagg la fee 10 dërëm, dagg la fee 100 francs, mooy gën a oyof ñu daggandoo la 150. Loolu kese la, voilà. Mais nit ku dul fay impôt yeewowul Sénégal. Léegi nag ay impôt supplémentaire la ñuy wax kay, ay impôt supplémentaire, nga importé dara Sénégal, fay impôt, et cetera, et cetera, mais yëpp ñu ngi fay. Loolu mooy li si nekk. Ku fayul impôt yeewowu fi. Léegi nag li ci am solo mooy loolu, mooy bu ñu demee ba koy def daal, nañ ko def loo xam ni dafay organiser, tax créateur de contenu am ay këyit, nekk ay entreprise yoo xam ni état bi da leen di reconnaître. Comme ça ñuy mën a am ay avantages ci yeneen façon, ci ay publicité, ci yeneen affaires yu bëri bëri. Am nga ay këyit, état bi reconnaître na la. Su amee ay appel d'offre yi am, di nga mën a dem postuler su fekkee am nga capacité bi. Ak dina am ay bunt daal, ay facilités yoo xam dina ko ubbi. Loolu moom dara newu si, voilà. Donte nag bu leen defee ne tey jii la ñuy commencé di dagg influenceur, parce que techniquement dafa am ay préparation yu baree bari yum laaj, te yooyu defaguñ ko, voilà. Loolu moo xam ne bëggoon nañ ko si leeral tuuti quoi, voilà. Léegi bu ñëwee ci li nga xam ne moo jëm ci courrier yi, bi ci jiitu Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla, sa courrier AdSense ñëw na, Abdoulaye Sylla ceeb. Beneen bi Babacar Fall. Babacar Fall, yow dem sa courrier AdSense ñëw na. Papa Ndéné Sarr, Papa Ndéné Sarr, sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Sega Ba, Cheikh Sega Ba, sa courrier AdSense ñëw na. Assane Diouf, Assane Diouf, sa courrier AdSense ñëw na. Augustin Mame Waly Ndour, Augustin Mame Waly Ndour, sa courrier AdSense ñëw na. Asiatou Faye, Asiatou Faye, yow dem sa courrier AdSense ñëw na. Anta Dieng, Anta Dieng, yow dem sa courrier AdSense ñëw na. Jaaji Ndooy, Jaaji Ndooy, sa courrier AdSense, Jaaji Ndooy man yaakaar naa fa répété, je crois, daa mel ni ñëwoon na fi. Massamba Diop, Massamba Diop, yow dem sa courrier AdSense ñëw na. Serigne Amsata Diop, sa courrier AdSense ñëw na, Serigne Amsata Diop. Beneen bi si topp di Mouhamed Diop. Mouhamed Diop, yow sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamed Diop Saint-Louis moom lay war a doon xanaa. Ak Edouard Diaban, Edouard Diaban, itam sa courrier AdSense ñëw na. Voilà, loolu mooy courrier AdSense yi fi ñëw tey. Ñuy fàttali koo xam ne da nga demandé courrier AdSense, def suñu adresse fii ak deful 45 jours wala boog 35 jours, jarul ngay demande waat courrier, parce que soo demandé waat courrier day répété wu di tegloo di ñëw, comprendre? Te loolu tam taxul mu gën. Voilà. Koo xam ne tam da nga seetaan vidéo bi, des fois nit seetaan vidéo na dama gis benn vidéo booy waree ay courrier AdSense, léegi nan laay def am ci courrier? Waaw, lii procédure la rek, nekkul ay dañ koo demandé ay nit di leen ko jox. Non, non, demul noonu. Nekkul tam ay courrier yu ñu yor di ko séddale ay nit. Maanaam ay nit yu yor ay chaîne YouTube la, di ci def ay vidéo, dem ba war a mën a monétiser, lancer monétisation, créer compte AdSense, def seen adresse, mu dem ba ñu war a valider seen adresse, te seen adresse fi ñu yi ñu def peut-être pour ñu jot courrier day jafe, ñu def sama adresse pour courrier ñëw fii pour mu yomb si ñoom. Noonu lay demee, waa ngeen comprendre ko. Léegi nag koo si xamante ne nag léegi da nga am chaîne YouTube te monétiser ko, mënoo koo am courrier, comprendre nga? Voilà, ngeen bàyyi ko xel. Ñi monétiser kese kese ñoo mënagum am li nga am mooy courrier AdSense, parce que da ngay monétiser, am AdSense pour soog a mën a am courrier. Voilà, parce que tamit yu si bëri def nañ ci ay vidéo, mais ñu bëri des fois bu ñu tombee ci benn vidéo du ñu topp chaîne bi xool. Li may wax rek, chaîne YouTube man dafa am habitude boo xam dama koy def, te xëy na tam moo wax leen ko rek, koo xam ni tam sa temps may na la nga koy def, dina la dimbali. Mooy boo gisee benn chaîne YouTube boo xam da nga gis muy def loo xam dalaa intéressé, comprendre nga, te mu nekk loo xam ne si jàngale jëm wala yu demee noonu, comprendre nga, gis ni li am na solo, bul seetaan benn vidéo rek dem di contacter borom seen ba bëgg koo laaj yeneen leneen li nga bëgg a xam. Da ngay xool ndax deful ay vidéo yu jiitu ci loolu, comprendre nga? Man noonu laay def. Su ma gisee benn chaîne moom day wax lu ma amal solo, toujours damay dem ci compte bi, ma sélectionné vidéo yi mu njëkk a def, ma topp di xool. Su dee ci même thématique bi laa gis ni ba mu créé chaîne ba léegi si loolu lay def, Ma topp vidéo ba mu njëkk a def di ko seetaan jëm si bi mu mujjee def. Voilà, nga xam ne après li mu def ci chaîne bi yëpp dinaa ko xam. Noonu laay su ma gisee nag ci beneen thème la doon yëngatu, après mu changé, may topp di topp di topp ba gis fi mu commencé wax ci li ma intéressé, ma commencé seetaan. Voilà, te yaakaar naa système boobu, je crois, moo gën a efficace. Da lay éviter ngay poser ay questions yu bari, parce que day fekk lu bari loo war a poser question. Bu dee seen boo xam ne yàgg na, def na un an, 2 ans, 3 ans, fekk waa ji traité na loolu bu yàgg-yàgg, mais yow yaa ko yëgul, parce que da nga tomb ci benn vidéo rek dem jël numéro ba di contacter di laaj, fekk da nga waroon topp vidéo yu passé. Loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax, c'est très important. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, di souhaiter ñëpp bon màggal 2025. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.